Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi amati mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñi tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Waaye mbokk yi, li waaye gàtt dégg-dégg xam ni la 27 juillet incha Allah benn xew-xew moo am, muy lan? Le 20 ans de Bawol. Assane Ndiaye ànd ko ak waa Bawol Production, muy bis boo xamante ni yaakaar naa ne amateurs yi ñu ngi koy xaar. Combat bu mag war cee am, war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi bu Bawol ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Moussa Ndoye bu Yaraax. Ñu toftal ca yeneen combat yoo xamante ni combat yu neex la. Démb demaloon nañ leen fi nga xamante ni mooy Yaraax, jëli Moussa Ndoye, waxtaan ak moom. Ku ne dégg na lu mu wax. Olof nag ne ku fóotal mbët roccil bar. Moo waral ñu ñëwaat fii ci nga xamante ni mooy Médina, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi. Lan la fas yéene ci digganteem ak Moussa Ndoye keroog le 27 juillet incha Allah. Duñ def nag lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Mbaye, nuyu nan la, ziar la.
Waaw Naar, maa ngi lay fay. Ñu ngi wax ginnaaw ba nu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm sunu Serigne sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ. Di nuyu nag waa Médina 1 ba 45, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyi ñu kenn, Fass, Colobane, Gueule Tapée, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu nag sama waa dëkk, waa Réfane, képp ku di bawal bawal, képp ku deretu bawal bawal daw sa yaram, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu nag susuma nag sama waa dëkk, waa Réfane boox, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu fii nga ma fekk sunu écrit école de lutte Bada Dione, di nuyu sunu papa Bada Dione kilifa gi, di nuyu sunu président écrit muy Daouda Sarr, sunu mag, sunu xarit, ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax. Di nuyu sunu entraîneur yi nga fi fekk, sunu grand, sunu papa Eli Soukay, sunu lépp, moom mi nga xam ne moo nu yore fii, ak sunu papa village mi nga xam ne moom itam moo nu yore, moo Eli, ñoom ñaar di nu teg ay coono yu méttee méttee méttee. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, amuñu seen fay. Bu nu melee nii rek, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ñoom ñoo tax. Di nuyu sama gaay yi ku ci mel ni ñoom Abdou Sène, Mor Baye Fall, sama doomu ndey, sama xarit Cheikh Thiaw Sandaga, Sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy bëgge bu baax a baax, di bëgge sama gaay yi, ñoom Amel Lagros, ñii samay rakk lañ sax, du ma leen gërëm. Maam Cheikh Boul fils de Ndeena, xam nga, ñoom leer design, xam nga, sama gaay yëpp, mafia bi, ñoom Njaago, xam nga, ak sama mafia bu ndaw bi nekk Medina, ñoom Omar Ngala Tamba ta ah boo yëpp daal. Xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp di am, di nuyu Abdou Sène nag, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Abdou Sène, jarbaatu Papa Dieye. Di nuyu nag sama kilifa, sama xarit, sama papa, muy Modou Dieye Sène, sun papa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Dieye Sène, maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Taxawu na ma, jàppale na ma, taxawu na ma guddi, taxawu na ma bëccëg. Papa Dieye, maa ngi koy sant, di nuyu soxnaam taa Saynabu, taa Kumba, taa Say, ay doomam, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag kenn ci man it, muy sama kilifa, di sama lépp, muy sama papa, sama xarit Abdou Aziz Ale Ndiaye. Maa ngi koy gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Taxaw na ma, jàppale na ma, moom lañ tuddee drapeau bi nag, loolu mooy sama yëf la rek. Sama papa, sama xarit Abdou Aziz Ale Ndiaye, maa ngi koy sant. Li nga ma war a jox nag, xam nga ko bu baax a baax, jarut ma lay woo téléphone. Li nga war a def xam nga ko, vocal naa la te xam nga li nga war a def sama diggante yow, kon def ko, ñu ne ci leneen. Waaw, di nuyu nag waa école de lutte Bada Dione yëpp, di nuyu écurie Bawol yëpp, di nuyu sunu mag, sunu xarit Tafatine, sunu grand. Depuis boobu ba léegi ñu ngi la ànd maak moom, làqatu di liggéey, kenn gisuma fenn. Maa ngi ànd ak moom boobu ba léegi di liggéey ak ñoom kéwél champion yi, ñoom Boursine. Di nuyu Aliou Thiobe, sunu grand, sunu xarit. Baye Laat nag, mention spéciale Baye Laat Diouf, Laxaat Lumière, sama xarit, sama doomu ndey, kooku nga xam ne bés bu Yàlla sàkk Baye Laat moo may woo ba ma ñëw, mu ne ma waxal li nga bëgg, ma jëndal la ko reer. Baye Laat, aw ma fayam, sama doomu ndey, sama xarit. Maa ngi nuyu nag sama rakk Sayer Ngom, aw ma fayam, sama rakk, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax. Ñaaxarañ loo, sama fils, sama doom, maa ngi koy sant bu baax moom itam, di ko gërëm. Ñaa li nga war a def nag xam nga ko, li ngay dàq muy dem ci àll bi, dàq mu jëm sa biir kër moo gën, dégg nga? Bul dof, xamal bu baax li ma la wax nag, waaw.
Mu ngi noonu. Ñuy nuyu ñi nga xamante ni ñooy sponsor yi nga xamante ni ñoom lañ àndal depuis boobu ba léegi, fas yéene ànd ak ñoom ba le 27 juillet incha Allah. Ku ci mel ni Original, di boisson boo xamante ni nee naa leen ku ko naanagut na nga ko naan te xam ni du moroomu yeneen boisson yi. Du nuyu bu baax a baax waa Distingo, waa ETDR, waa Huile Zador, ñëpp, képp koo xamante ne rek ànd nga ak Assane ci le 27, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Sponsor bii ma sol nii, lii sama sponsor la. Parce que paa bi dafa seetaan sama dernier combat man ak Marley, mu toog ak njabootam gi yëpp, ne leen kii kan la, ñu ne ko kii mooy Mbaye Guy gi, mu ne leen bés ni ki tey kii mooy sama mbër. Ma bëree ba pare man ak Marley, mu may ma audience, ma dem seeti ko, mu yëkkati xaalis bu bëri may ma. Père As Ndaw Ndukumaan, borom original, ah, Père As Ndaw Ndukumaan. Kon sponsor bi ma ko Assane joxee, dama ko xool gën a kontaan, parce que moom sama papa la, sama xarit la. Dem naa bureau, mu recevoir ma, ñu waxtaan, mu yëkkati xaalis bu bëri may ma bi ma bëreeg Marley ba pare. Kon maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko wax ne sama père la. Maa ngi jëmaat ci bés muy le 27 juillet, man ak Moussa Ndoye. Maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp ci. Di woo maire yi Réfane, muy Jib Thiaw, maire Réfane, ñu ngi koy woo bu baax. Non, Jib Thiaw faw ñu woo ko, parce que tey jii ñun bu ñëwee fii rek wax directement ci mbër mi, loolu amul njëriñ. Xam nga lu am njëriñ? Ñu woo ñi ciy jàpp pour Assane déglul, pour Assane mi nga xam ne dafa jël ay millions yëkkati ko jox ñu ko, mu am ci réussite totale. Maire de Réfane Jib Thiaw, maa ngi koy woo bu baax a baax, di teg nuyoo bi ci loxo sunu papa Bara John, mais sunu maire Ahmed Dieye, maire de Touba Toul, ñu ngi koy woo bu baax, mu ñëw jàpp ci bés bi, jàpp ci billet yi, gars yi mën a dem stade quoi. Fallou Fall Touba itam maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Képp ku ne nag Sandaga, Petersen naan yokkal ma jaay la, maa ngi lay woo bu baax a baax. Dinañu ñoom Saal Ngom, sama grand, sama xarit, ñoom Cargo, gaa yëpp daal.
Am na solo, macha Allah. Mbaye, mu mel ni yaa ngi ci entraînement yi di waajal sa adversaire muy Moussa Ndoye, mais dañu gis beneen Mbaye Gouy Gui boo xamante ni dafa mel ni adversaire bi mu am par rapport ak adversaire yi mu daan am, Moussa Ndoye ak yeneen adversaires yi dafa am différence wala? Parce que dañu gis beneen Mbaye Gouy Gui boo xamante ni beneen préparation ci moom.
Waaw, mais non, Moussa Ndoye sunu grand la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko wér. Moussa moom defe naa maa ngi moom sunuy wax du bëri, parce que grand bu nu jox cër la, grand bu nu respecté la. Ñi xamul ñoo xamul rek, mais ci kàttanu Yàlla cër bi moom suuru làmb ja day dañ, mais bu jàllee dañ ko koy delloowaat ba mat. Liy wax ji mooy sunu grand la, moo nu jiitu ci làmb, may ñu chance ba Yàlla def tey ñu nit ñu liggéey tey ba dajeeg moom, war a bëreeg moom. Li ñuy def mooy jox ko cër, toog sunu ruq dëxëñu, arbitre suuf la ñu jàpp ko ndànk, daan ko ci fair play, yëkkati ko.
Encouragé ko mu ne ci leneen. Ñun décision boobu lañ jël ci combat bi, mais du combat bu ñuy jël wax ju bëri di ci wax wala dara. Man waxe naa nu ne, defe naa nu ne ci làmb ba toll fii. Dafa am combat yoo xam ne nag faw nga am loo changé, am noo doxale, te combat bi dama am lu ma bëgg a won Sénégalais yi quoi, waaw.
Laataa ñuy ñëw ci li nga xamante ni moom la la Moussa Ndoye yóbbante, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy choix bi. La moo tax choix bi nekk Moussa Ndoye? Parce que da nga jóge ci ki nga xamante ni mooy Marley, gars yi teg ay adversaires yu bëri. La moo tax nga choisir ci Moussa Ndoye?
Non, xam nga làmb am na mbër yoo xam ne, xam nga tey jii ñun dañoo doon mbër yoo xam ne ñun kenn xàllaluñ yoon. Ban jógee ba léegi suñuy morom la ñuy dajeet, mbër yu tar la ñuy dajeet. Ba ñuy bëre ba léegi doonuñu benn favori ci làmb. Kon ñu ngi sant Yàlla, te saa buñ bëree gaa yi ne aha waajaa ngi. Kon sant Yàlla, ñun dañuy toog di déglu suñu papa Dieye ak Matar Ndiaye sunu ménagère ak sunu staff village, sunu papa Eli Soukay ak sunu papa Bada Dione. Ñooñu ak sunu papa Dieye ak sunu papa Abdou Aziz Ale Ndiaye, ñoom ñooñu lu ñu wax rek bu ñu waxtaanee seen biir ba déggoo, man dañ may woo rek, man du ma xam lu ñu ma fay. Dañ ma naa demal nga signé sa combat taxaw na, ma dem signé. Susuma nag sama papa Dieye danaa ma demal def lii rek, ma dem def lool. Parce que man ci ndigal laay dox te xale laa, dama ne ci yoon, buñ ma def loo ma def, buñ ma bàyyi loo ma bàyyi daal, waaw.
Macha Allah. Mais Moussa Ndoye, bëggoon nga seen combat yéen ñaar?
Non, Moussa képp ku ne bëgg nga bëreeg moom, parce que ba muy bëree ñun, Moussa bi muy bëreeg maam Balla mi ma yenu dóor ci suuf mi ko daan boobu, man maa ngi jaay ndox rëbës gi, ñu maye porte ma dem, mu takk ngem lu ñuul, maam Balla mboot ko daan ko. Boobu maa ñu ngi dama maye porte ma dugg, boobu ndox laay jaay. Kon tey ji sant Yàlla, xam nga boo demee tey bay bëreeg moom rek, defe naa ne sa njàmbaar la quoi, ak sa gëm bopp ak Yàlla jàppale la bañ toll fii. Mais nag loolu du dara, sant Yàlla, champion la, ñu ngi bëreeg moom te ci kàttanu Yàlla dinañ ko jàpp daan ko incha Allah, waaw.
Macha Allah. Démb ñu jëli ko léegi-léegi sa biir wax nee nga sa grand la, sa lépp la, mais ñu gis Mbay ay vidéo am saa su ne buy def taxaw na ci kanamu teen bi sangu ne Moussa fii laa lay dugal. Mbay ndaxam wax jooju mu waxoon ba léegi mu ngi ci?
Non, Moussa fu raw foofu laa koy dugal. Xam nga maa ngi ko dégg sax muy wax ci teen bi. Non, man yéenewu ma ko jël ko di ko dugal ci teen di ko rey, mi yéenewu ma ko lool, mais li ma ko yéene mooy jàpp ko daan ko, xam nga. Mais ak lu mën a am rek na xaar lépp ci làmb ji.
Mais moom nee na teen nga wax, mais moom nee na bu la daanee pare dina la yóbbu fu raw teen.
Déggoo ma de, géej la wax te géej gaa ngi nii. Dama ko firndeel ne ko man maa ngi fépp. Li ma ko bëgg a xamal mooy na def leen ci boppam. Combat bi lépp lu mu andi, lépp lépp, muy ci xeex, muy ci bëre, muy ci contact, muy ci physique, moral, mentalement, lépp lu mu andi da ko fi fekk. Man pare naa ci côté bépp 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 bépp, foo xalaat rek pare naa fi. Bu bëggee dañuy xeex, bu bëggee dañuy bëre, lu mu bëgg dañ ciy dem, waaw. Te na jàpp ne benn pas du ma ko siqil arrière, benn pas xalaatuma ko. Xalaatuma ko, benn pas du ma ko siqi jëm ci ginnaaw, incha Allahu rabbi.
Yaakaar naa seetaan nga vidéo bu mu def ne Mbay dama koy bàyyi, yëkkati sama loxo may ko mu jàpp ba doyal ñu doog a bëre. Loolu noonu mu mel ni dafa mel ni ko xaw a xeeb Mbay.
Loolu ay mbokkam duñ ko digal sax. Non, non, xam nga lan lañ lay wax? Woo bu mu la jàpp, bu la jàppee daan la. Bu mu la jàpp, moytu lii, moytu lii. Ñooñu ba ñuy bëre, ñun bëree ñu ba nee ci lam, ñun néewuñ ci lam, ñoonu mag fuuf. Dañu góorgóorlu tey ba fekk leen ci lam. Lamb ji ba mu daj, képp ku ma ci jàpp maa la man, te képp ku ma ci jàpp naa la daan, incha Allah, waaw.
Mais nee na moom jàppante bi sax moo ko gën.
Li ma la wax, lu mu bëgg nañ jàppante ñu xool. Mun jàppantee ma yenn ko ba taxaw dóor ko ci suuf, waaw.
Mu waxaat beneen wax, ñu ne ko xeex ba xam ñeme nga taxaw kaar koor à koor ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui. Mu ne pare naa pour ñu mbayaar. Nee na pare na pour mbayaar ak yow, nga teg mu teg pour ngeen fight une minute wala 2 minutes doog a bëre. Mbay pare na.
Mbayaar bi. Mbayaar mooy lan?
Mbayaar mooy teg.
Teg xaalis. Ñun ay bawol, ñun ñoo ñun ay bawol bawol lañ. Ñun ay bawol bawol lañ, fan jógee dafa sori te danoo ñëw liggéey ba Yàlla dénk ñu teraanga. Teraanga jim ñu dénk du dañ koy jël di ko teg ci ay làmb. Buñ ko jëlee, xam nga ñuy def, jënd ci kër Ndakaaru Njaay, dëkk comme ñëpp, am sunu kër Ndakaaru, am sunu kër Bawol, te def nañ ko. Loolu la ñuy def, defuñu leneen. Ñun am nañ jeneen jot gu du teg ci làmb, ay teg ci làmb di sikki sa ci carte. Ñun newuñ ci yooyu. Xam nga ci lan lañ ne? Gëm sunu bopp, liggéey ak gëm Yàlla sunu borom, xam ne Yàlla mooy maye, mooy xañe, te Yàlla mi maye ndam, ñun ñu ngi koy ñaan Yàlla mu may ñu ndam, te incha Allahu rabbi dinañu may ndam, waaw.
Est-ce que nekkul dafa gëm ni bu ngeen xeexee mu teg la lu metti moo tax mu bëgg a teg xaalis?
Man combat bi sax bëgguma bëre, ñii xam nañ ci dara. Bëgguma bëre.
Loo bëgg, Mbaye?
Li ma bëgg mooy man ak moom ñu xeex ba ku ne dem naani ndox ñëwaat. Gaa yi ñu soufflé waat.
Xeex ak Moussa Ndoye.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, ci télé laay waxee, bu bëggee ñu samp jaaga man ak moom. Paa duma ko siqi xeex am jóob andi njaay.
Barke maam Seera Fall, fu mu jël sama coup dina defeenu. Man nga je man xam nga lan moo ma neex nii nii nii, ma xam ma bëgg a gaaw a yiwi samay supporter rek, mais bu ma neexoon mbër yi may bëree yëpp damay taxaw dëggal sama bopp, maa ngi ñoom am jóob ba kenn defeenu. Mais xam nga léeg-léeg nga bëgg a gaaw a yiwi supporter yi, bëgg a jàpp mbër mi daan ko, mais moom lépp lu mu bëgg laa la wax, lépp lépp man pare naa di ko ci xaar, incha Allah.
Xeex bi gënal na Mbaye, xeex bi nekkul, est-ce que nekkul naxante ngay def ak Moussa Ndoye?
Laayil asim naxanteew ma ak moom, aw ma li mu xam ne dégg naa ko mun naa stratégie yooyu, man teguma benn stratégie. Arbitre bu ne pire damay taxaw fi ma taxaw, ñaan li may ñaan, seere samay lapataake, taxaw déglu ko. Bu dóoree ma dóor, bu bëree ma bëree, lépp lu mu def ma fekk ko ci, incha Allah.
Laaj naa ko yéen ñaar kuy diriger, mu ne staffam lay déglu. Bu ñu ne ko diriger mu diriger, bu ñu ne ko taxawal mu taxaw. Mbaye, yow da ngay diriger Moussa Ndoye wala da ngay taxaw xaar?
Li ma la wax de, taxaw ma xaar ko. Moussa la gën a xam ne arbitre bi bu wàccee loxo maa ngi ci kawam. Moom xam nga nee na dañ day dégluy coach. Man nag gars yi, man kenn dootuma conseil, man bàyyi nañ conseil ma ca Sarko. Nee naa ñi ànd ak man amul lu ma nit di waxati ci làmb. Man mu xale laa, mais màgg naa ba xam li ci bëre. Bu làmb jaar nañ ma def loolu li ma waral ci biir làmb ji rek, ñoom ñu taxaw xaar seetaan maag waaj 5 minutes ma lijjanti ko ñu ñibbi, incha Allah.
Mais adversaire yooyu ak adversaire bi, est-ce que benn la?
Différence amu ci.
Amul différence.
Différence amu ci. Moussa xam nga ñan lay napp? Yenn supporters yu tapet yi rek yi gëmul seen bopp. Mais Moussa man daraam jaaxaluma. Bu ñu ubboon ci saal dinaa def loo xam ne du ko def. Bu ñu ubboon ñuy entraînement fii ba suba dina daw. Mag ak xale duñ benn. Man kenn mënumaa napp. Tapha Tine laay neex di contact suba ngoon. Tapha Tine xam nga ñoom ñëpp moo leen ëpp doole fuuf. Moom laay nekk di bëreeg moom chaque jour ba sama yaram miin ko, moo tax ponkal jaaxaluma.
Mais Tapha Tine nee na, Moussa Ndoye ci boppam nee na boo laajoon Tapha Tine doo dugg ci moom.
Lu may laaj Tafa? Tafa di sama ganaaya moom. Tafa genn wet ak Tafa sax ko man nga naa ko mu laaj ma Tafa.
Lu bu laajoon commando moom du dugg.
Non, lan lay laaj Tafa? Moom c'est le roi des arènes, sunu roi ñun. Waaw, ñun Tafa c'est le sunu roi. Xam nga di ko ñaanal combat bi mu jëm le 21 juillet, moom ak Balla Gaye, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Ñu ngi liggéey te Tafa bu ngeen ko gisee di ngeen xam ne daj na ay coono. Waaw, ñu ngi liggéey lu xam ne am nañ yaakaar ne dinañu may ndam, te ci kàttanu Yàlla dinañ am ndam, incha Allah. Mais Moussa moom amul leen lu Tafa wax ak moom. Man rakkam maay bëreeg moom te dinaa ko jàpp, incha Allah, daan ko, andil ndam li Tafa, incha Allah, ak waa Bawol ak waa Midina.
Ñu gis waa Yaraax engagement bi nga xamante ne am nañ ko ci. Ku ci mel ni Wës Jàmbaar, ku ne gis na saa su ne day génn di wax. Démb ci mujj bañ ko jëlijee, nee na Moussa Ndoye sekkut ak yow sax ay xeex ak yooyu, da lay duma comme ni mu leen di duma ñoom, noonu la Moussa Ndoye di duma.
Non, man bu may wax nag Moussa laay waxat quoi, aw ma leen lu may wax ak keneen. Waaw, Moussa daal la am leen lu may waxat. Man aw ma lu may wax ak ab supporter quoi. Moussa la am lu may waxat daal.
Wës supporter.
Non, Moussa daal la am lu may waxal. Xaw ma kuy Wës Jàmbaar, Moussa laa xam, moom laay waxal quoi. Oui.
Engagement yi mu jël ci combat bi, ne combat bi combat am la.
Non, man Moussa laa am lu may waxat, aw ma lu may wax ak kenn. Moussa Ndoye laa am lu may waxat, incha Allahu rabbi, waaw.
Ñu laaj ko ci côté mobilisation, mu ne Mbaye bu yéexee ñëw ay supporters am buñ moytuwul duñ am fuñ toog, ndax nee na moo la gën a jege arène nationale bi. Yow lan mën a xaar ci côté mobilisation?
Yàlla nañ Yàlla may wér ak tal ak fekke. Man Ndakaaroo ne sama ginnaaw ak Bawal. Ndakaaroo ak Bawal xajuñ ci kenn. Ñoo ne sama ginnaaw ak Medina 1 ba 45. Maa ngi woo ñëpp Medina 1 ba 45, maa ngi woo ñëpp ñu génn ñëw jàppaleñ suñ combat. Yàlla defal ñu ndam. Bàyyiwuma kenn nag, susuma senu Medina yi. Maa ngi woo ñëpp ak grand frère yeeg papa yeeg yaay yeeg ñëpp ñu ñëw jàpp ci le 27 juillet, incha Allah, Yàlla may ñu ndam ci kaw Moussa Ndoye ak waa Bawal. Bawal nag damay woo ñi nga xam ne deretu Bawol Bawol pire ñooy dox seen yaram.
Ñoom nee na da lay daan ba pare tuxal la géej.
Daa am lu may wax, damay woo Bawol Bawol yi nga xam ne deretu Bawol Bawol pire mooy daw seen yaram. Waxuma daw làqu de, koo xam ne Bawol Bawol nga mais da ngay daw làqu, waxuma ñooñ, ñi deretu Bawol Bawol di daw seen yaram. Xam nga li ma la wax? Xam nga li ma la xam? Am na ñoo xam ne mën na noo doon Bawol Bawol mais seen deret day des. Ñi seen deret doon pire Bawol Bawol laay woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Xam nga li ma la waxuma daw làqu yi nag di aw feek fii. Dégg nga, ñi gëm seen bopp, gëm seen mbër yi, ñoom laay woo ñu ñëw jàpp ci, ñëw topp seen ginnaaw mbër Mbay Guy gi, incha Allah rabbi, la 27 Yàlla may ma ndam, incha Allah.
Macha Allah. Jamono ji newoon nga Ndakaaru ku xew la yaa ko moom. Kan moom Ndakaaru? Ndax Ndakaaru fi mu ne nii xat na, xale bi keroog génn na.
Ndakaaru moom li ma waxoon laay waxaat rek, kenn moomu ko bàyyi, kenn moomul Ndakaaru. Lébu yi nag ñoom moom Ndakaaru, am nañ ci wàll, loolu dañ leen koy jox, seen cër la. Xam nga, parce que bi ñu ñëwee fi lañ leen fekk, mais dama ne Ndakaaru ku xew la yaa ko moom, te bu la 27 dinañ xam ne ku xew la yaa ko moom. Bu la 27 jotee dinañ xam ne képp ku xew la yaa moom Ndakaaru, te bu boobaa Man maay moom Ndakaaru, bu ma paree nag jox keneen ko xewle, incha Allah, waaw.
Macha Allah, ñu gis barki Demba Ndiaye, ki nga xamante ni moom nga tuddee sa bopp di Guy gi, mu génn bëre ak ki nga xamante ni mooy benn goneb Ndakaaru muy Ada Fass. Ada Fass am ndam ci kawam, sa turandoo, ngeen bokk Ndakaaru yéen ñaar. Tey nan nga gisee combat Ada Fass ak Guy gi, sa turandoo?
Ada Fass Guy gi, waaw, mais ñu ngi encouragé Ada Fass, di ko félicité, di ko wax ndam li Yàlla na ko jik, di ñaanal Guy gi itam defet bi Yàlla na fi yem. Loolu yëpp ay làmb la, ñun ñëpp ay moroom lañu, ñoo bokk làmb ji, ñoo nekk ci làmb ñun ñëpp. Xam nga, ku ne ciig yaa ngi sa yoon di liggéey, ku ne ciig yaa ngi ak say mbokk ànd ak sa staff di liggéey, ku ne ciig daal Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la bu wér ci li nga nekk ànd ak say mbokk. Loolu laa am lu ma ciy wax quoi, waaw.
Nan nga gisee sa turandoo?
Non, mais non, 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 lamb lamb la rek, ku ne ciig ak li la arrangé. Xëy na moom looloo ko arrangé, mu ñëw bëree noonu, ñu jàpp ko daan ko. Waaw, xëy na looloo ko arrangé, ku nekk li la arrangé, lamb la, lamb la daal.
Li nga gisoon ci moom ba tuddee ko sa bopp, mu ngi ci moom?
Non, xam nga làmb moom yaa ma gën a xam. Ñun ay xale lañ. Guy gi ban koy tudde suñu bopp boobu mu ngi bëri suñu dëkk Reefan, di bëreeg njaaxum, ñu doon ay booy dugguñ ci làmb, bëgg ko tudde ko suñu bopp. Xam nga loolu du dara ak ay jàpp daan la ak yooyu, ñun loolu du suñu lii, ñun cofeel lañ am ci moom, mais pas ay jàppante daan ak yooyu. Dañ ko gis bëggal ko suñu bopp rek te Yàlla tax tudde ko suñu bopp. Xam nga du tax ñu mas a découragé ci moom, du tax ñu mas a bàyyi. Lii wax ji mooy ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko wax mu dem liggéeyaat bu baax a baax, gën a parewaat ñëw, te ko xamal ne làmb ji dese na ci lu bëree bëree bëri quoi, waaw.
Macha Allah. Diggante Mbaye Guy gi ak mbëru Ndakaaru yi, ku ci mel ni ñoom Ada Fass ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ngi fi.
Waaw, man non, man maa ñëpp aw maa kenn problème, ah, man aw maa benn mbër problème, muy Bébé Diène, xam nga ñoom Kewel, mbër yëpp, Ibu Afia, ñoom Cheikh Bouyo, xam nga mbër bépp mbër bu nekk Medina rek, man aw maa mbër problème. Lii wax ji da nga may gis jox ma sama cër, ma jël sa cër delloo la ko, joxoo ma sama cër, ma téye sama cër, nga téye sa cër, ñu ne ci jàmm. Looloo fi am. Koo yëg mu yëg la, koo yëgul yëgu la. Waaye yaa ma gën xam nga kenn ku ne ci liñ la fay sa poos lay dem, faye ko woo ko di ko jox benn mbër. Kon mooy wax ji, ñun ñëpp ay mbër lañ. Jàppal ne daal ku ne ci jàppal ne bu la kenn xamee sa fukk xam nañu ñun itam. Waaw, fii kenn gënu fee siiw kenn, kenn gënu fee kii dara, mais ku ne ciig ak sa wërsëg, ku ne ciig ak sa tolluwaay ci làmb, ku ne ciig ak fi la Yàlla tollale. Te ñun liñ ci Yàlla jox sant nañ ko Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Am na solo. Ñu jëli woon kenn ci coach yi nekk Ndakaaru, muy Père Koundoul, ku ko xam xam kook Ada Fass. Ñu jëli ko keroog, mu def ci yow ay seede yu rafet ci tawatam bi nga xamante ni tawat na ko. Nga seetaan vidéo yi, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, Père Koundoul sunu papa la, moo nu njëkkoon yor avant ñu sunu papa gii di nu yor, Eliso Gaye moo nu njëkkoon yor depuis xale. Ñun bu ñimee entraînement dëgg physique ba mu dee ci sunu yaram nii, daanaka Père El Hadj Koundoul moo tax. Moo nu doon yor fii, dañ doon entraîné ñun ba ñuy jooy xaj. Barke Alxuraanu Karim. Moom boo dikkoon di fontu sax dala naa génnal fii nga dem taxaw fee. Moom du fo ci entraînement, loolu kafew ko lu ngeen xaritoo xaritoo, bu ñëwee fulla ak fayda ngay def. Mais nag sunu papa la, ñu yëgoon ne dafa tawat. Yàlla sunu borom am lum ñu dénk, ñu yor sunu weccet. Xam ne lii kat buñ ko ko joxee dina am lum faj ci moom. Ñu dem ba këram ci sutura nag, bëgguñoon sax mu wax ko. Mais xam nga tey jii moom daa baax rek di wax. Ñu dem yëkkate li ñu yor jàppalee ko ko te Yàlla rek tax, te sunu papa la. Te même bu bëreewaatee ba pare it moom chaque jour dañuy dem seeti ko, yëkkati sunu teraanga jàppale ko. Xam ne sunu papa la. Te xam nga rek demeewul noonu, moyen yi demee noonu ci côté am. Loolu la rek, sunu papa la, ñu ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam ak bépp waajur quoi.
Boo ko gisee muy génn def ay sorties naan mbër yi nga xamante ni ci ñoom la gën a sonn, amuluñ ko benn importance bi, njëriñuñ ko dara.
Waaw, loolu xam nga day am. Ñun nag defe naa boo laajee sunu entraîneur yi, li ñu am ñun ci kattanu Yàlla ñu ngi koy bokk ak ñoom. Bëriwul nag, mais li ñu Yàlla dénk dañ koy jël ne ko nii ci digg bi, jox leen liñ ci am ñoom, ñun ñu jël liñ ci am. Parce que tey jii ñoom fu ñu toll tey ci lam ñoom ñoo tax. Ñoo yeewu fajar di ñëw di dajeek ñun fii, di yeewu 5 heures ci ngoon di ñëw di dajeek ñun fii, di dagg seen i yitte, te danoo yor njaboot, doon sunuy papa, am lu leen war. Nit nag bu nekkee ak yow di liggéey ak yow, xam nga nga war a mën a xam àqam ak yelleef. Man sama ñaari entraîneurs yi am naa yéene joo xam ne ci ñoom, Yàlla nañ Yàlla may wér ak tal ak fekke ba ci kanam, li ci kanam rawti bët. Bëgg naa lu defal leen lu raw li ñuy séenu ci man. Waaw, ñoom ñaar ñoom ñi taxaw, bëgg naa defal leen lu supérieur li ñuy séenu ci ñun. Waaw, parce que nit moom buy liggéey di daj ci yow ay coono, di la entraîner, di daj lu ne ci yow, di dagg temps, te écrit xam nga day bëri ay nit ku ne jikkoom. Ñoom bu ñëwee rek di muñ yooyu yëpp ak bruit yeeg yooyu. Liy wax ji mooy boo bëree ba pare, li la Yàlla dénk nga xaaj ko ci digg bi, ñëw ne leen am.
Waaw, parce que yaa ma gën a xam, mënoo leen a fay sax, mais loolu luy rafetal la rek pour lépp rafet, waaw.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow. Kàddu yu mujj yi, looy tëjee?
Waaw, sant Yàlla rek, di gërëm nag Assane Ndiaye bu baax, Bawol Production, di ko wax ne kontaan nañ ci moom. Ñu ngi koy ñaanal bésam bi, Yàlla defal ko réussite totale ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi nuyu nag waa mafia café gi, lelli mafia lelli bu café gi, Abdou Sène, ñoom Fallou Fall, Sidi Ndiaye, xam nga Géejawaay, sama mafia bi, ñoom Ahmed, mafia bi ma fi am bépp, ñoom Ibrahima. Maa ngi nuyu ñëpp di leen wax ne bés bi seen bés la, nañ jàpp ñoom ñëpp mobiliser ñëw. Medina nag 1 ba 45, bàyyiwuma kenn. Mafia ri 13 bi, mafia ri 11 bi, mafia 37 bi, xam nga mafia bépp, mafia bu nekk Medina rek maa ngi lay woo di leen wax ne seen mbër, seen xarit, seen doomu ndey am na combat, ngeen jàpp ci. Marème sama jigéen, sama xarit Marème Sall, sunu papa Ousou Pay, ñu ngi koy woo bu baax ci combat bi. Marème sama jigéen, sama xarit, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax mu jàpp ci combat bi, moom sama jigéen la. Di woo ñoom joojo, xam nga sama waa koñ, waa Ri Thérèse, sama papa yi ne foofu, ñoom Baye Diop, sama xarit nag Baye Laat, sama doomu ndey, sama xarit, moom aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko gërëm. Abdou Sène nag sama doomu ndey, sama xarit, moom mention spéciale, jarbaatu jéey la, sama papa jéey moom mention spéciale, moom gis naa li muy daj ci man, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm waa Sandaga, Cheikh Thiaw sama doomu ndey, sama xarit, Fallou Fall Touba, aw ma fayam, day jàpp ci samay bés, di yëkkati xaalis bu bëri di ma jàppale te Yàlla rek tax. Sama rakk Sayer Ngom, aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm. Ñaaxarañ loo sa baay lengalaa li nga war a def def ko, ñu tegu ci yoon, ne ci jàmm, mu neex, ñu ne ci leneen. Yaa may dégg. Leer design, sama doomu ndey, sama xarit, mooy defar tiset yi. Booy képp ku bëgg tiset, demal ci leer design mu tàppel la tiset bu mool. La 27 nga ñëw sol sa tiset toog, ma jàpp waa ji duma ko daan ko. Duubul dof nag, booy bu dëkk Bawal la, di défendre mbëru Bawal yi. Duubul dof maa ngi koy sant di ko gërëm di ko wax ne liggéeyam rafet na, ñu ngi koy gis, lépp rafet na ci TikTok bi. Di bëgge nag Bawol Bawol yëpp, di bëgge it mbëru Bawol Bawol yëpp, di ñaanal ñëpp Bawal. Avocat di Bawal itam amuñu fayam, avocat di Bawal ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm. Di bëgge daal képp koo xam ne yaay bëgge Mbaye Gouy Gui, maa lay bëgge. Ñoom sëñ Modou Mbës, sëñ Modou Mbës maa ngi leen di bëgge, sama gaay yi, sama booy yi, xam nga mafia bi, sama waa mafia benteñe gi, reefan boox mafia benteñe gi, sama booy yi ñoom jël dem, xam nga ñoom Déthié, waa reefan boox, ñoom Mondour, sama gaay yi daal, sama booy yi nga xam ne maa ñoom ñoo yarandoo, maa ngi leen di bëgge bu baax a baax a baax a baax. Di bëgge nag képp koo xam ne nag yaa ngi bëgge Mbaye Gouy Gui rek, maa ngi lay bëgge. Mansour Ndaw doomu père As Ndaw Ndukumaan la, Mansour Ndaw doomu père As Ndaw Ndukumaan. Maa ngi jël affaire bi nag di ko teg ci loxo Njiin Pono, Njiin sama xarit, sama doomu ndey, mu àggaleel ma ko ci Mansour. Waaw, wax ko mu jàpp ci combat bi, moom Modou sama doomu ndey, sama xarit Modou photographe, sama grand. Ma waxal Mansour mu jàpp ci combat bi parce que combat bi soxla nañ ci jàppale. Maa ngi woo Moussa Samb Sandaga, Babacar bu Mod Lama, sama doomu ndey, sama xarit. Maa Lambaay xaw ma fayam, maa ngi koy woo. Jib Seen maa ngi koy woo, ñoom Jaraaf, Dame Cissé, Laat Cissé, xam nga ñoom Ngeer, maa ngi woo ñëpp. Mor Diouf maa ngi leen di woo. Maam Góor Samb nag maa ngi koy woo bu baax a baax, mention spéciale, sunu grand la, sunu xarit la, day jàpp sunuy bés, ñu ngi koy woo bu baax mu jàpp. Ñoom ala Alia, sunu grand, sunu xarit, borom xar yi, moom sunu grand la quoi, moo sunu grand ili ñooy ànd, xam nga dañuy ñëw di nu taxaw fii saa bu ñuy entraîné di jàpp ci affaire yi, xam nga ñu ngi woo ñëpp daal. Laay parking nag maa ngi koy woo. Laay parking du ma ko woo boobu ba léegi, mënumaa bëgg oto, mu yor oto mook magam Balla, ay Lamp Fall, waa Lamp Fall yor oto, mënuñu maa jox oto. Ñoo dama leen a mere, ñoom Balla ak gërëmuma leen, ñoom Africa dama leen a mere, ñoom Lamine Golo ñëpp, parce que mënuñu yor parking boobu ba léegi, ma war a am oto boobu ba léegi ñu may seetaan, moo tax dama leen a mere. Ñoom moom awma lu may wax ak ñoom, mais nag samay waay lañ, maa ngi leen di siyaar, di leen béggee, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne lu jub ngeen xam ne ci sunu xel moom rafet la, lu jubul ñu xam ne sunu xel mu matul la. Ñu ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ñu ngi ci kawam bu baax nag, di ñaanal ñëpp jàmm nag. Jaajëf.
Am na solo. Ay ca mbokk yi, lii la leen indiloon tey, ñu nekk ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui. Nee na leen làmb ji la 27 juillet la incha Allah, digganteem ak ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye. Di wax rek amateur yi, ku fa ñëw di nga bég, di nga màndi làmb, ndax toftal nañ ca yeneen combat yoo xamante ni combat yu neex lay doon. Mais Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye moom, yaakaar naa àdduna bépp moom la ñuy waxtaanee. Di leen bégg bu baax, di béggee sama caméraman, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.